Man 2 ans laa defagum ci way. Te yàgg naa ci aar. Ma dem Sorano def ko guichet fermé. Ba ma koy def Sorano, teguma ko fenn lu dul gëm suma bopp. Woote waa HLM ñëpp ñëw. Feesal foofu, ñu def ko guichet fermé. Den ma koy laajaat nii naan ma kañ ngay defaat. Donc loolu relation bi mooy am yar la, am teggin. Mais nag dafa weesu si HLM kese. Moo la mi Ndiaye Rose léegi, moo la mu Ndiaye Rose Sénégal la, moo la mi Ndiaye Rose Ndakaaru la. Parfois sax damay wax naan HLM, ñu naan ma bul wax HLM kese, teel boole ñëpp, parce que yow léegi dootoo moo la mi Ndiaye Rose HLM.
Doomi ñëpp nga.
Doomu ñëpp la.
Nekkatoo doomi HLM kese.
Dëgg.
Mais ñëwal ma ci tamit li nga xam ne mooy say projet, parce que jamono ji gis nañ ne yaa ngi ci yoon bi te yaa ngi liggéey. Mais ñu bëggoon a xam tey, ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi nekk sa ginnaaw di la suivre, fan nga ñu jëmee jamono ji?
Waaw, fi ma leen jëmee nag, ku ne xam na ni weeru koor gi mi ngi ñëw. Te nag social, def lu baax ci koor gi dafa am solo. Ah, barki Dembo Ndiaye jóge nañu Gàmbi, def fa benn affaire bu am bu doy waar boo xam ne ak benn sunu frère boo xam ne Jaali Jaali Baadi Kanute. Ñu jóge Gàmbi. Ah, koor gi nag dama bëgg joxe ay ndogu, def lu baax, joxe ndogu yi, ndax defe naa ni Yàlla sunu borom loo ko defara dala koy fay. Buñ si weesoo nag, lendemain Korité ak Molamine Ndiaye Rose, soirée bu mag, soirée boo xam ne waa HLM, waa Ndakaaru, ñëpp nañ ko waajal. Yëre olof yi, jasineer yi na tàkk. Suba nag, ku ne xam na ni nag mooy tànn beer ju mag ji. Waaw, 16 000 francs bi, xale yi ñëw ñu ambiance.
Mais doguma la de, moo Lamine, ah, lan ban audace nga am di tànn beer? Man damay gis gaañ dañuy tànn beer noonu, maye ko pour noonu noonu, mais dama gis ne booy tànn beer da ngay teg ne 16 000 francs.
Mais yow loolu man bokk naa si ñi ko ñëkk a def. Man mun naa la wax ni 16 000 francs si ñun lañ ko gisee. Bokk naa si ñu ko ñëkk a def 2018. 2018 laa la wax. Laa commencé def 16 000 francs ba tey jii. Saay bu ma wootee, xale yëpp ay fàq ñëw. Déggoo ma de? Moo tax booy liggéey, liggéeyal qualité. Dafa am importance. Waaw, foo woote dañuy ñëw. Mais nag si projet yi laay ñëw rek, maa ngi waajal le 21 mars. Waaw, loo xam ne waa loxo si poche la ak ay espagnol yoo xam ne dañu war a jóge Espagne ñëw ba fii. War a seeti Molamine Ndiaye Rose, ñu def atelier, war a defee affaire bi si benn centre bu am solo. Le 21 mars la. Ma si woo ñëpp nag, di leen wax ni maa ngi invité ñëpp. Waaw, ndax loolu tey ku mel ni Cheikh suma waay, moom moo ma booleeg gars yi. Donc mu nekk loo xam ne tey ñun dañuy sant Yàlla. Parce que ba ñu démarré yàggul, mais loolu yombul. Ay nit ñu weex di ñëw, ñuy defan, ñuy def ak ñoom, di def ay échange culturel. Loolu sant Yàlla la. Donc yaa ma gën a xam daal.
Mi ngi noonu. Mais ñëwal ma tuuti ci li nga xam ne moo di art bi fi mu toll, ndax gaa ñi ñu ci bëri nee nañ art bi dafa yàqu, mais yow dama bëgg nga ñëwal ma ci tuuti ci diggante artistes yi.
Art bi weesu na yàqu. Art moom, aaru léegi nii, maanaam doo sax comprendre, parce que jamono ju ñu toll moom laa lay wax. Man dama demoon defi ji cours bi ma demoon defi ji pour man la, parce que damay dem jàngi ji.
Da ngay jàng ba léegi.
Waaw, kuy sa maam Duudu Njaay Kumba Rose rek doyul.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag nga dem jàngi dafa am solo. Xale yi dañ dem jàngi ji aar, nañ dem jàngi ji aar, nañu dem tarbiyu aar, parce que aar da nga koy jàng, da nga koy tarbiyu. Man ni may gisee nii, fu ma neex bu ma neexee tëgg, fu ma neex bu ma taxawee waay.
Dëgg la.
Parce que dama ko tarbiyu. Waaw, te nag li gën a yàq aar mooy DJ Vito. Nañ ko wax te dee. Mais télé yi aussi jàppale wuñu jeunesse bi de.
Ñoom télé yi.
Télé yi ngay gis nii ñuy teg, jàppale wuñu artistes yi. Ñun ñii di soog a ñëw. Parce que lépp loo gis ci àdduna am na njiit, mais am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a ramper pour wane seen bopp. Non, nañ ñu jox chance, nañuy def suñuy clip, fay si lu ne, def si suñu xaalis bu bari, yóbbul leen ko. Ñu war a teg suñu ay clip te duñ ko teg. Nañu waxante dëgg.
Di teg yeneen clip daal.
Di teg ay yeneen clip, les mêmes têtes lay gis. Fan la art bi di avancer?
Loolu dëgg la.
Mais ñun xale yu ndaw yi, bu ñu demee tey ba am sañ-sañu sañse ba jekk, jël suñu ay xaalis, suñu ay moyens, fay ay fecckat, def lu ne, dugg studio, way suñu way, xale yi di ko TikTok, ñu def suñu clip, dem jox ko borom télé yi, ñu jël ko teg ko seeni Kii na duñ ko teg, mais loolu rafetul, art bi du avancé. Te loolu dafa weesu foofu. Nañ ñuy jàppale di teg clip bi.
Surtout loolu.
Na ñun danoo am cër si dëkk bi. Doudou Ndiaye Rose mooy sunu maam. Nañ ñu jàppale, tegal ñu sunu ay clip. Mais bu ñu xaar ñu pour nit ñëw di la jox ay benn miet wala di la yónnee dara pour nga soog a teg clip, loolu rafetul.
Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Ñoom ñoo ci mën a jàpp ñu daal di léegi avancé loolu, yéen ñi nga xam ne mooy jeune artiste.
Nañu jàppale jeune talent yi. Nañu jàppale jeune talent yi, mais buñ ko defulee, mag ñi duñu avancé, xale yi duñu avancé.
Wax bu baax, fii mooy la chaîne leader.
Buñ ko defulee laa, mag ñi duñu avancé, xale yi duñu avancé. Da ngay gis ay prime yoo xam ne da ngay gis ni kii artiste international la, mag la, da ngay gis ñoom ñu war ko jël te duñ ko jël.
Dëgg la.
Afrima bi ba ñu ba barki Dembo Ndiaye, mais chanteur africain yëpp la ñu woo, amul benn Sénégalais bu si jël prime. Ñun war nañu xoolaat sunu bopp si loolu.
Dëgg la.
Kon nag diggee maa ngi wax waa Sénégal ak képp koo xam ne yaa ngi si télé di liggéey, nañu jàppale jeune talent yi. Clip dafa metti, jël sa xaalis def ko, yóbbu ko teg. Bu ñu xaar ñu leen di jox ay xaalis pour ñoom ñuy, waaw, ay nampaay pour ñu kii. Non, non.
Du yoon.
Nañu jàppale gars yi.
Ay ca nee naa la waxtu ñu mayoon daanaka ma ngay bëgg a jeex. Bu ko defee rek ma daal di lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñu doon suivre en direct fii ci 313 digital. Di kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne nangul nga ñu ko ñëw ñu waxtaan ak yow. Boo doon tàggoo tey, lan ngay tàggoo mbokk?
Waaw, yow moom damay kontaan si yow, DJ Vito. Yow da ngaa ñàkk ki ñaan, mën li ngay def loolu loolu loolu. Barki yonent bi. Donc di kontaan nag, di wax ni vraiment maa ngi remercier waa 313 digital ak képp koo xam ne rek ñi yaa ngi ñuy seetaan. Bu wax bi njaxasee si man la, waaye nag bu jubee si Yàlla sunu borom la. Bëgg rek nag art bi avancé, jeune talent yi am beneen ouverture. Bu ko defee ñëpp mën a sentir seen bopp ci art, parce que art dafa metti. Ah, di kontaan si HLM, di kontaan si waa àdduna, di kontaan si suma papa Alaaji Moustapha Ndiaye Rose, ndax moom lépp.
Moom la.
Lépp moom la. Lépp moom la, ak suma yaay Fandoy Mbay Sadio Laay, ak orchestre bi nga xam ne ñooy nekk suma ginnaaw di ma jàppale. Donc maa ngi kontaan si ñëpp, ak sumay staff waa Ndiaye Rose Events, maa ngi kontaan si ñoom. Donc di wax ni waa Ndiaye Rose, mini Ndiaye Rose, ñëpp maa ngi kontaan. Yal na jàmm yàgg daal si Sénégal. Waaw, dëgg neexul.
Merci beaucoup, ça fait un plaisir ñu jàkkaarloo woon ki nga xam ne moo di Modou Lamine Ndiaye Rose, di artiste jeune talent, mën li muy def lool. Te wax ji boo ko déggee xam ne kii nii tey li muy wax nii lu mu tegaloo te bëgg na liggéey te ku ko jàppale mu dem ca kanam. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Fii ci 313 digital lañ àndoon ak moom ci émission bi nga xam ne à chaque fois dañuy dalal ay ndaanaan, mu bokk ci ndaanaan yi sénégalais yi nga xam ne heure bu waayee nga kontaan, mais bu tëggee nee naa la la ca maam seeta koy doon te doon na ko ba mu jeex. Ça fait un plaisir, ñu ngi kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi ñu doon suivre rek, di leen kontaanee te di leen ñaanal jàmm. Mais du ma dem benn yoon fàtte sama waa ji nga xam ne Seydina Ousmane nekk ci ginnaaw. Maa ngi lay sax di la bigee, di la kontaanee bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro, ci beneen fréquence fii ci 313. Bye bye.
Nice.